Nga ne bu amee can ñi sàcc ko.
Léegi su fekkente ne Léegi sa can su nekkente ne dañ ko sàcc wala su fekkente ne dañ ko réer te sa borom kër jëlagu la, can googu xalaa kulli aalin, su fekkente ne sa borom kër dafa ñëw ne la dama laa fase, dama laa may sa baat, can googu noonu am kenn da nga ko koy fay, ndax moom génn na ci loxoom te joxoon na la ko. Kon yow yaa sàggan mu daal di réer, su waat ñu sàcc ko. Su fekkente ne sa borom kër jot ngeen a jëflante, can googu ëllëg soo doon fase amoo droit fay ko ko, ndax dafa réeroon te itam moom joxoon na la ko waaye réer na, moom mu jiwu ko jëriñoo te ab sëy dox na seen diggante, kon kooku du la doo ko ko fay. Waaw, man noonu laa ko jàngee.
Ok.
Su fekkente ne tamit juum naa, képp koo xam ne yaa ngi ci suuf, boo ma ci mënee indil ay leeral tamit ma jël. Waaw. Waaye kàddu gi nga xamante ne séeréer
Macha Allah, macha Allah. Kon
Kon léegi
moom
ana Roqee mu ngi lay dégg.
moo ko war a fay boppam.
Waaw. Daa mel ne moom laa gis nii rek.
Dafa war a jël xaalisam remplacer.
Waaw, Maa ngi ko dama doon wax téléphone lu mu wax.
Non, bu fekkee Su ma ne sa can bi bu fekkente ne dafa réer te fekk na yow sa borom kër joxoon na la ko, ñu sàcc ko wala mu réer. Yaa ngi dégg? Te moment bi muy réer sa borom kër jëlagu la.
Waaw.
Bu fekkee jëlagu la bu la fasee waaw, bu dee fase na la si diggante bi, can googu da nga ko can googu xalaa kulli aal da nga ko koy fay, ndax moom jox na la ko.
Waaw, moom nekkagu fi, mu ngi bitim réew. Ñëwagul. Waaw, egsi na ci samay loxo.
Exactement. Bu fekkente ne nag seq ngeen, can googu moom bu dee fase na la, amoo am moo yow doo ko ko fay. Waaw, ci bu ma tënk ko ci lislaam moom mu ne doo ko ko fay. Waaw.
Waaw, léegi mais can bi amul danger, amul dara.
Can bi amul danger, amul comme bu fekkente ne nag comme li nga xamante ne moom la ñuy wax ay yàqanteeg ay yooyu noonu nag.
Ci réer bu mu réer.
Ah, yooyu nag moom day yàlla na la ci Yàlla suñu borom musal, waaye tamit liñ ci liñ ci liñ ci li nga xamante ne si moom lañ ci mën a def tamit bari na lool.
Waaw. Incha Allah,
Yàlla na ci Yàlla suñu borom musal ba bu mu agsi ci yow. Yàlla na Yàlla suñu borom sàmm ci yooyu nga xam ne ñu bon ñoo ngi koy def ci can.
Amin. Amin, amin. Loolu nag laa doon tiit, may xalaat comme man damay wujje.
Waaw.
Heureusement mooy loolu moom ñëwagut.
Waaw. Voilà.
Waaw, ah.
De sàcc can.
Waaw, sàcc can moom dafa bëri ay bagages yu mu ci mën a yàq ab diggante.
Yow da ngaa jël wujje gi rek yanu ko.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Boo waxee ba mu ne damay wujje.
Yàlla na ci Yàlla suñu borom musal.
Bàyyi ma laajte rek, bàyyi ma laajte rek mu gën a wóor Ma jóg.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg
Yow da ngaa jël wujj gi rek yanu ko yow.
Moo yëy kat.
Dëgg de, wax dëgg de.
Yaa guerrière yéen ñaareel yi da ngeen a garaaw.
De yàgg naa dégg sàcc de, waaye sàcc can maa ngi koy doog a dégg tey.
Yaag man saasira.
Même man yaag man Masira maa ngi koy door a dégg tey sàcc can.
Waaw, can moom can moom en général, can moom en général can moom en
Man de lii àddina bii doy na waar.
Maa ngi koy soog a dund moo tax ma ne xaaral ma laajte.
général bu dee dañ ko sàcc Bu dee dañ ko sàcc moom, bu dee sa borom kër jëlagu la, bu réeree moom, ah, bu dee fase si diggante bi da nga ko ko war a fay. Bu dee seq ngeen nag moom doo ko ko fay, kooku moom wàcc na la.
Fay ak ñàkk bañ a fay loolu amul danger moom kay li muy mooy
Waaw. Su fekkente ne yaa ngi tiit
Est-ce que xam nga li tax?
mooy Wujj gi mu yanu rek te koo ba naan damay wujj lu ñu wax.
Waaw.
Est-ce que xam nga Roqee, lool moo tax affaire bi kenn du ko jokkalante.
Roqaya ma baaxee
Dégg naa xaalis
Question laa la doon laaj.
Roqaya Roqaya dinaa la baaxee benn kiiraange nag ci loolu.
boobu.
Su fekkente ne Yàlla dogal na am na ba pare, del saxoo saa yoo gisee sobe bu setee ngay fexe di am njàpp foo toll.
Amu
Waaw.
Allo Momo.
Waaw.
Benn question laa la doon laaj. Cen gi mooy lan? Mooy comme exemple 3 millions yi ñuy joxe.
Ba ñuy takk.
Attends, attends.
Non.
3 millions
Non.
Non, du 3 millions de.
yi joxe wala mooy li ñuy joxe sa jàkka ja?
Non. Non. Can àggul 3 millions.
Loolu mooy can.
3 millions.
Can àggul 3 millions. Can àggul 3 millions.
Waay la guerrière déglu leen ci
Can àggul 3 millions.
Non, exemple dama xam nga damay laaj, dama bëgg xam nga man du may laaj, damay laajal pour ñëpp, pour nekkul pour man. Xam nga du man xam naa ko. Am na ñoo xam te ni danoo yaakaar ni can mooy premier cadeau bi li ngay joxe, moom lay nit ñi di wax premier cadeau mooy 1 million wala ay 500 000, te fekk du moom. Mooy li ñuy joxe ci jàkka ji, loolu moom lañ tudde can. Can di mooy waaw, loolu laa bëggoon na nga leeral ko nag.
Waaw.
Nit ñi dañuy yaakaar ni mooy li ngay joxe rek loolu ngay delluwaat comme nii.
Non, du warugar.
buñ la takkee Divorcé ñu naan la delluwaat ma sama xaalis, te fekk loolu du moom, loolu yaa ko may rek.
Waaw.
Cen gi mooy lay indi sa jàkka ja.
Waaw, warugar ak can bokkul.
Bàyyi nee na moom moo lay poser question, bàyyi moom.
Ok.
Ah, waaw.
Ok, loolu laa bëggoon nga leeral ko.
This is first, right? It's okay. Yep.
Moom tam bëgg naa liggéey, bëgg naa wax moom yow mii.
This is best. Yep. This one. It's okay. Maa ngi jéggalu bu baax. Ah, can mooy li nga xam ne mooy tax sëy bi ñu reconnaître ko. Can day ànd ak ay seede. Can nag 29 500 la ci l'islam. Waaw, li nga xamante ne si moo ci yokk muy ay million ak ay téléphone ak ay or ak yooyu, dafa nekk loo xam ne luñ rafetlu la boo ko ci yokkee ngir Bégalee ko sa soxna. Waaw, waaye li ma la mën a xamal daal mooy sëy li koy takk moom mooy can ak ay seede. Góor sax bu dee takkub sëy jërul sax ay waajuram di ko yëg. Bu amee comme ay xaritam soo jeng saala mën nañu dem ñu seede ko, loolu rek doy na. Day yoon nag bu ñuy takk ab sëy say kilifa ànd ca mu neex, loolu tamit am na ci solo. Mais can ñaar yi dongu la, seede yi la, ñu dem ay kilifa takk ko yu gëm Yàlla te ragal ko ci bërëb buñ naan inna masaajida lillahi, bërëb bu jaamukaay Yàlla moo xam bu mu mën di doon. Waaw, te mu am ay seede, can gi ñëw teew, loolu la ñuy takkee sëy. Bu dee dégg nga ma, alhamdulilah. Bu dee déggoo ma, maa juum.
Wuyu yow borom question bi, wuyu ko ne ndax dégg nga ko.
Macha Allah, leer na loolu, leer na, macha Allah, barakallahu fiik.
Waa Momo.
Waaw.
Comme dañuy wax ci affaire sëy ak yooyu noonu, lan la ñuy wax ci takku suuf?
Ah.
Ndax na wala daganu?
Ndax araam na wala dagan na?
Araam na wala, waa, voilà.
Ah, man nag de wax dëgg Yàlla moom ay takk suuf moom jànguma ko fenn moom. En tout cas sëy daal daa war a amee seede.
Ah, d'accord.
Sëy te sëy soxla nan ñu fesal ko ci kaw, ñëpp dégg ko.
Merci beaucoup.
Waaw, ay takk suuf moom wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla. Man gisuma gisuma ko fenn ci téere, gisuma ko fenn ci téere.
Baax na ci góor ñi.
Bu dee jëng saala bu dee
Maman takku suuf sax dama ko.
Takk suuf wala mariage temporaire?
Takku suuf, mariage temporaire.
Kay mariage temporaire la, parce que mariage boo xamante ne yow dañ la ko takk nga koy nëbb, sa benn mbokk yëgu ko, du mbokk, du xarit, du dëkkandoo, du kenn.
Waa.
Yow rek ak waa
Bii man moom, bii man moom sama gis-gisu bopp, sama gis-gisu bopp.
ba ko def Wala sëriñ ba ko def, loolu kay c'est temporaire. Kooku heure bu la neex heure bu ko neex fase la.
Dafa Tubaab naa la jëlaat, xaaral Zero xam naa daa am lu mu bëgg a wax, naa la jëlaat après.
Kooku heure bu ko laa fase te dara du ko ci fekk.
Bii man sama gis-gisu bopp moom, sama vision moom, ah, benn côté moom daganal naa ko, accepté naa ko ci sama côté, ndax fi ma nekk damay njaalo wala damay def nanga, mënuma téye sama bopp.
Non.
Mën naa dem takk mu.
Fi nga nekk kay, Jeng Saala, siyaar naa la. Mariage
Waaw.
Waaye takku suuf baaxul de, takku suuf.
temporel am na de. Mariage temporel am na.
Attends, attends, attends. Si kaw ko, si kaw ay condition.
Takku suuf
Waaw, dafa am ay conditions.
Si kaw condition. Ok, loolu la. Lépp loo dikk loo
Egsi.
Lépp loo gis am na lu la tegal si kaw. Man maa ngi dem di mooy Yàlla, mënumaa téye sama bopp foofu noonu. May nan ma ma takk, moo xam 3 mois la wala 6 mois, mariage bu diiree noonu, après moo xoole jiwaat leneen, du ma demee feneen bu si ñu dem.
Ay.
Eh waay Samba.
Ay waay ndaw Samba.
Moo ko nekkee dem di njaalo ji wala ngay def dafa
Ah, yéen a bëgg lu yomb.
Non, bu njëkk ba saaba yi dañ ko doon def.
Saxaaba yi noonu la doon def, duñ demoon
Nga bañ a
Ah,
xare.
Bu njëkk ba saxaaba yi noonu lañ doon def.
yow loolu bëgg lu yomb loolu baaxul. Takk
Loolu
Dëgg dëgg.
3 mois, 4 mois. Ah, loolu yomb na de.
Ñi ñoo bëgg lu yomb laa jëlee waxati ko ca kaw.
Non, non, loolu du bëgg lu yomb de. Ana yow, imaginer yow sa jëkkër mënut a téye boppam, dem fu mu dem am fa doom, yow lan ngay accepter mu am takk mariage temporaire moo tane 6 mois wala 7 mois wala
Ii.
Waa jeng nag waa jeng nag Feebar yi bëre yi nag, mariage 3 mois fii,
ay papier bu jeexee jeex.
Waa léegi ku jigéen ki moo koy nangu tamit.
demaat mariage 3 mois fii. Ah, yow tamit nag yooyu moom, yooyu wóorul de jeng, yooyu c'est inter.
Loolu du tas.
Non, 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 c'est légal, c'est légal pour tout.
Fii nu ñu koy waxee te Jeng Saala Jeng Saala Jeng Saala
Dama ne xool leen feebar yu bëre yi nekk ci dëkk bi laa la wax.
Waa nañ déglu Momo ba xam lu muy wax, nañ déglu.
Jeng Saala daf ne moom ci xam-xam boppam la ko teg.
Ah waaw kay.
Ci xalaat, ci ay xalaatam ci la ko teg. Man loolu moom amoo ci droit di ci wax, di ci répondre, waaye da en tout cas nee nan la bu dee da ngaa tukki te mënoo téye sa bopp, bëggoo mooy Yàlla. Islam nee na la takkal, takkal jabar, takkal la la waxul la takk suuf.
Takkal jabar. Ah waaw waaw loolu laa dégg
Man xaw ma takk suuf leen dana la nga takk, takk takk la la wax nga takk.
Waaye moom takk bi mu la wax 3 mois ba 3 mois la la wax, mooy mariage
Waaw man
Mariage temporaire.
temporaire la la wax.
Déedéet, na nga na nga takk, na nga takk ndax
Ana zo nañ ko laaj lum ci xam moom.
Fësal.
Ndax suñ boroom dafa jox jigéen cër boo xam ne kenn waru koo pamti pamte. Na nga takk la la wax, na nga takk.
Vraiment.
Su fekkente ne bëgg da ngaa bañ a mooy Yàlla, da nga takk jabar.
Mais Momo, mais Momo, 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 takku suuf gi, man bu fekkee ni par exemple man maa bëgg takk suuf te vraiment takk gi foo mu am, te vraiment sama aawo yërëm naa ko, sama aawo xaw naa koo ragalee xel, bëgguma lu ko metti, te vraiment takk gi moom faw mu am.
Waaw. Waaw.
Momo, dang ñuy encourager ñun tamit, parce que aawo yi ñu yor nii ay aawo ay aawo
Suñ boroom suñ boroom waxul ñu ragal ay jigéen.
Nga bañ a takk zéro.
Suñ boroom daf ne sero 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 suñ boroom
Nga bañ a takk laa wax, nga bañ a takk.
Waaw.
daf ne man maa leen sàkk, bu leen ragal kenn ku dul man. Képp ko ragal keneen ku dul Yàlla, yaa ngi ci njuumte.
Dëgg dëgg.
Kon wóor ñoo mën a ragal jigéen wala papa wala yaay. Li nga xam ne suñu diine moom la ñu sant, ci la ñu war a tënku. Pour man Loolu moom man moom laa jàng wax dëgg Yàlla. Waaye takk suuf yi nii bu ko kenn yëg te amul sëy boo xamante ne ay tappale la ba loolu moom man sax njaalo day duru sax njaalo wax dëgg Yàlla.
Merci beaucoup.
Ay sëy ci ginnaaw kër ak ay sëy ci ay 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 ruq yooyu baaxul.
Merci Momo, man gën naa laa bëgg.
Yaay
Nañu waxante dëgg.
Mais Dieng Dieng
hadis bi wax yaa maxsala suba man istatahu minhu baatan falyatazawaj fa innahu haddul basar.
Waaw waaye néew la Ah diglu ma.
Haddul
Waaye néew.
Fa innahu
basar googu. Naam, vas-y.
Waaw waaye loolu yëpp daf laa wax ne suñu borom basir boobu lan la indi ci basir boobu lan la indi?
Waaw xasul basar bi waaw ñëwal ñëwal man yow laay déglu.
Basir gi nga mujjee wax noonu lan lay indi?
Basir googu mooy indi njaalo, mooy indi njaalo
Waaw lu muy indi?
Waaw de basir googu de basir daf lay tekkil ne suñu borom moo ngi gis lépp, moo ngi wax la ak tax la mu alxilmu, yooyu yëpp mi ngi lay wax ne ki gis laa borom mi nopp laa taxuma gumbawuma lépp mi ngi sama.
xool ko xam te daganut.
Xam nga dañuy wax loo xam ne dañ ci juum ne Yàllaa ngi fépp, Yàlla nekkul fépp, lépp nekk ci Yàlla, lépp nekk ci kanamam, lépp teew ci moom.
Ok.
Waaw.
Fa la jumte bi nekkee nag. Dégg déggin bi fa la jumte bi fa la ne.
Foofu la njuumte bi nekkee suñu borom suñu borom ne.
Zéro daal boo demee ba ragal takk ñaareel nga noppalu moo gën nga naan ay takk suuf laa la wax bàyyi leen lii.
Moo gën de, moo gën de.
Gaa yi sama gaa yi Jaañ tey bàyyi ngeen ma de.
Bu la fenn laal.
Yéen a bëgg lu yomb ak a ñoo bëgg lu yomb.
Te ngay def nga toog benn place laa la wax.
Zéro, c'est légal. Takk suuf moom c'est légal pour man.
Baax na rek.
Eh waay.
Ah moo gën kay yow ñu lay jàpp moo gën ngay dem di def naka su dul noonu.
Kii Jeng Saala léegi Jeng Saala Léegi Jeng Saala Jeng Saala boo fa amee doom 3 mois yooyu nga dem ñibbi bàyyi fa doom ji après nooy attee loolu?
Ah naam.
Moo ma jaaxal.
Ah merci.
Ba xam dina doon wala du doon.
Ah loolu moom xanaa kay mu jéem a doon si yaay.
Bokk ci ñuy doon wala du bokk ci ñuy doon léegi ak tamit ndax ak tamit ndax kooku ndax kooku déglu ma ma wax la, ndax kooku noonu tey da nga koy reconnaître tey nga yar ko ci diine l'islam wala da nga koy reconnaître tey nga jur ko sànni ko, loolu nan la attee, lan la atte bi indi foofu?
Non laa yaris laa yaris abadan loolu moom du doon xanaa du dem.
Bu dee takk suuf ngay takk da ngay tas comme nee nga yow sa takk da nga ko da nga ko teg ci 3 mois, da nga ko teg ci 3 mois nga dem sa yoon.
Da nga koy reconnaître rek après boo ko takkee nii boo koy reconnaître rek bu doom amee. Boo ko reconnaître nii après nga wax ko rek.
Da ngay takk.
Dem faneen kooku mu jur fa doom dootu ko xamante du reconnaître mooy loolu foofu laay kii nii foofu laay waxee.
Ay man tey rek laa waaru man tey tey Waa soo yow it
Jang saala rek leel nekkal ay man jang saala mi.
Waa léegi Momo Jaañ.
doo tontu ci lii, xam nga célibataire nga doo tontu ci lii.
Jaañ.
Waaw.
Jaañ léegi yow lan la Yàlla di wax kuy sëy ak sa soxna di taal làmp di taal làmp?
Man de xana tonton Alpha xaw ma anamu lii.
Kuy sëy
Kuy sëy ak sa soxna di taal làmp di taal làmp.
Wuy leen wuy leen.
Sëy moom ah
Micro micro yi c'est important, li question bi c'est important.
Ma ne kuy waaw kuy sëy ak sa jabar di taal làmp, est-ce que sa yoon la?
Sëy moom ah l'islam leen rek lay bañ Muy ngay sëy ak sa soxna foo xamante ne si nee na demukaay ginnaaw këram la, waaye yéen ñaar ngeen bokk ànd taal ab làmp, loolu dara nekku ci. Sa borom kër sax daf lay wax l'islam sax daf lay wax ne sa soxna bu bëree kersa del sëy ak moom digg bëccëg di dindi kersa seen diggante. Maa ngi jéggalu si mag ñi.
Loolu baax na de, loolu macha allah, loolu moom loolu moom xam-xam bi sell na, macha allah, xam-xam bi sell na.
Allah.
Waaw, rafet nañ loolu bu baax a baax. Kon gars yi damaa damaa yaakaar Damaa yaakaaroon da ngay gars yi dañuy làmbatu,
Man zéro mi zéro yow mi zéro nga de. Zéro mi zéro de zéro de.
La guerrière la guerrière bu waree tàlloo waay baal zéro.
damaa yaakaaroon comme dañuy def ci ci yenn
Zéro bandi la zéro mi rek. Ay ca.
Zéro.
Damaa yaakaaroon dañuy def comme kii rek, xam nga ibaadu yi am na ñu ngay dégg yenn gars yi dañuy ñëw rek bismillah alhamdulilah. Kon Jaañ damay rebondir foofu. Kon Jaañ kon li ñuy wax kër ay
Ndeysaan. Kon déggee nañ ko déggee noonu zéro.
Zéro nuyu naa la.
Kon nañ ko déggee noonu maanaam dee leen taal lamp
Maa lay fay doomoo ngi ni gis ma la woon.
Zéro Pape
yi.
Dama doon nelaw.
Cheikh Diallo kii Modou Fall nee na booy sëy am na looy wax doon na ko ba Pape Cheikh Diallo doon fay naa la doomu sama doom jo.
La guerrière nuyu naa la, dama doon nelaw maa ngi Nuyu naa leen yéen ñëpp. Léegi nga ne kuy sëy ak lamp taal si nga.
Waa kañ wax nga dëgg yow laa guerrière sa question boobu tamit am na solo.
Waaw parce que kii moo ko doon wax.
Saar bi nga war a tari noonu saar bi.
Waaw nee na am na saar booy wax booy sëy am na saar booy wax.
Zo zo bàyyil nga tëj sa micro bi di ree nii.
Loolu kenn du ko def benn xale bu góor du def lool xale yu góor yu bandi yi dañoo am temps saar.
Ubbil sa micro bi te tontu. Zo.
Ah Momo Diagne Momo wax ñu saar boobu la booy sëy am na saar booy wax boobu saar boobu noonu.
Ak
Li mu wax dëgg la.
Baax na xam.
Ak ban moment wuy ma may ma Dieng ak ban moment ngay waxee saar bi, ban moment ba ngay tàmbali la wala bi nga demee ba war ba toll ci diggante ax fa ngay waxee saar bi, ça dépend.
Li mu wax dëgg la. Waaw waaw. Nee na
Ay zéro.
L'islam dani lépp looy gis dañ koy préparé.
Mama Sira yow sa doom ji bandi la Mama Sira dégg nga li muy wax.
Nee na lépp bu baax
Maa ngi
Yàlla
balaa ngay dugg da ngay
dee
baax na.
préparé si suba gi la.
ay waay yi lan la.
Lépp looy gis préparation bi moo baax ndax balaa ngay commencé war nga wax allahumma inni janibna mina Seytaan wa janib naa bu ma rasaxtana min amali seytaan.
Waaw kay, nii lañ koy waxee nag.
Loolu nga koy wax balaa ngay commencé di xewlu ci nga koy tari. Léegi doo pare nag nga auzu billahi mina seytaani rajim. Boo pare Yàlla
Ki ci suuf nee na la avant et après. France Sénégal nee na la avant et après nga koy wax.
Oui, do heure boo doom ji si sosoon doom ju xam te ne kenn du ko mënal dara, boroom kilifa lay nekk, du am handicap, du am yenn yi yooyu noonu.
Kon de jàng leen saar.
Mais est-ce que Diagne Momo, Diagne Momo, est-ce que xam nga ne xale góor yu bëri xamuñu loolu te duñ ko def?
Am na Non, jamono ji nit ñi toll nii nag moom kenn liiwu nag, yaa ma gën a xam, dañuy nekk si préparation, naan jus, naan et tout yooyu noonu, ak comme ni ko ki wax ba taal lamp may naa la kër gi Jàpp motote yooyu noonu.
Ah, Jeng Saala. Jeng Saala. Jeng Saala. Macha Allah ci fas yéene sëy, macha Allah fas yéene sëy bi noonu la.
Gaa yi te gaa yi sax duñu te gaa yi gaa yi duñu duñu am jàpp.
Waaye masa kii Jeng Saala. Jeng Saala, l'islam mu ngi lay wax kii, Yàlla mu ngi lay wax ne handicapé ajuwul foofu nag, handicapé ajuwul foofu, ci ay dogalam lay aju.
Ah, ok.
Handicapé ajuwul foofu moom, ci ay dogalam lay aju.
Vas-y.
Ndax jigéen sax dina juddu, jigéen dina juddu ba nekk magam jëmm te du indaale mbaax, te du indaale ay régal lañ koy wax au moins kii deret kii deret kaw laal lañ koy waxee waa exactement.
Ah, du am ndaw.
Baal leen Ma ba waaw, loolu laa bëgg a wax, baal leen ma jàpp.
Ndaw ndaw ndaw. Góor tamit dina judd te du nekk kii. Loolu xam nga lan la si jour yi la, moom laa doon wax noonu. Loolu préparation comme jour yi lu mel ni àllarbay kere yooyu noonu, jour yooyu baaxul. Ndax si am na téere sëñ son yi bu ñuy jàngale yow oui.
Waa yow laal Jeng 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 bu romb foofu, xaaral Jeng, yan jour ñoo baax pour sekk ak sa soxna?
Est-ce que Momo du la kii ni daa mel ni Momo moo ma gën a sub àlluwee rek yooyu téere sëñ son bi moo ngi fi di ko wax jour yi xam te ni baax na pour seq ak sa soxna ak jour yi xam te ni baaxul, comme lu mel ni ay guddi tabaski wala dindee suba la tabaski yooyu noonu deret jooju.
Ak jouru Ak ay jouru 31 yooyu dafa naa baaxul de, ay 31 yi, ay Pâques, ay Noël yooyu wala.
31 neex na de.
Mooy def ba rëcc ci
Zéro bàyyi ñu waay.
Lan moo tax nga maandu ci wax bi?
mooy laaj rek.
Zo, ubbi sa micro bi yow sama doom ji. Waa Zo mi moom.
Ay ay zéro.
Jaay Jaay doo ñëw de kii loolu jour yooyu nga ñëw expliquer leen jour yooyu noonu, après ñu yeggale ñaan bi.
Waaw, man dafa am benn copain boo xam ne dana moom buy waaj a
Dama am ay client
Yéen lan ngeen wax, yéen ngeen ne?
Waaw yow sax dañuy laajte yan bés ñoo baax.
Lu fi xew?
Man maay laajte rek, man ndongali maay laajte. Damaa njëkk a laajte ba xam takku damaa njëkk a laajte ba xam takku suuf dagan na, ñu daal di ciy wax.
Ndongo lan?
Takku suuf.
Takku suuf.
Waaw.
Ah yow de, loolu loolu daa mel ni dagan na de.
Ndax am na am na ñoo xam, ah daa mel ni am na ñoo xam ne mel ni comme man. Bëgg am bëgg am ñaareel te ñemewoo, war ngaa mën a song loolu.
Déggal Zo naan
Xoolal question génn leen ci xoolal génn leen ci question boobu.
Ma loolu damaa bëgg dugg ci débat bi. Takk suuf dafa dagan.
Zo
Question boobu génn leen ci, dugg leen ci beneen question. Mën ngeen lu yomb torop.
Moo gën de. Taasira bàyyi rek.
De léegi léegi yow fu ma la takkee ba pare du ma fu ma su ma nekkee foo xam ne bëgg.
Léegi di sëy di taal làmp. Léegi ma wax.
Zo, man sama doom kenn du ko takk suuf. Zo nga bàyyi sëy bi, sama doom kenn.
Dama yabaate torop, barke rasul.
Moom ke munul baax moom, takk suuf moom baaxul moom.
Ok Kon déglu naa Mama Sira.
Yow boo takkee takk suuf, zo baal, zo baal ma rek.
Sama yaay ji nee na takk suuf mënul baax.
Boo takkee takk suuf nga am fa doom, mais doom yooyu yow rey nga leen.
Waxee maa ngi lay jël kii
Duñu la donn, duñu la donn.
Ak takk Ak takk temporaire nag tata. Takk temporaire.
Non, loolu baaxul waay, loolu baaxul.
Ah waa bàyyi leen mu waay.
Loolu baaxul. Loolu baaxul. Doom yooyu nga ci am léegi, yow da nga leen di indil problème fu ñu lay doon ne.
Ah. Dellu ci sa question bi.
Waaw, léegi ma ñëwaatoon ci booy sëy di taal làmp, ñu ne tool bi daal noo ko ruujee, noo ciy demee daal, suuf jaar ca ginnaaw tool bi dagan na. Kon war nañu mën di takk taal làmp yu rouge yi ak yu bleu yi ak yu vert yi, amul problème. Jarul ñuy def yëfu yenn gaa yi sunnit yi, bismillah, alhamdulilah. Te loolu bu fekkee jarul, kon mooy cela veut dire que li ñuy waxee léewtoo dagan na ci sëy. Parce que des fois da ngay dégg gaa yi di la wax làmmiñ bi tudd Yàlla waruta mar yenn yi war a kii. Loolu tamit bëggoon naa ñu wax ci mu leer ko benn yoon mu jeex, parce que am na ñoo xam ne.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Loolu Loolu. Aleykum salaam soxna Aïcha. Yaa la
Waaw Zero, maa ngi lay leeral ci ñaanu sëy bi bala ngay jotee sa soxna.
Mu doon lu am solo, surtout jamono bi nu nekk nii, bi nu toll nii.
Dëgg la, dëgg la.
Nit bal muy sëy ak soxna, moo xam jigéen wala góor, bala ngay sëy ak sa borom kër, yéen ñaar ñëpp dangeen ko war di wax, muy allahuma janib na seytaane wa janib nii seytaane ma razaqtana.
yaa yaa Sayda.
Loolu ngay wax.
Gaay bind leen ko waaye bind leen ko ci suuf. Allo, allahumma jalib naa.
Allahuma janib na seytaane wa janib nii seytaane ma razaqtana.
Allah waa déglu, dafa nang, dafa nang. Allahumma jalib naa seytaani.
Wa janib nii seytaane.
Wa jalib nii seytaani, ndeysaan.
Ma razaqtana.
Gaay Maa razaqtana. Gaay ku ko mën di bind na ko bind, bu ko defee ñu di ko capturer di ko def.
Waaw. Lu gàtt la. Waaw, ñëpp ñoo ko war di wax bala ngay séq ak sa soxna.
Allahumma jalib naa seytaane.
Wa janib nii seytaane.
wa jalib nii seytaane.
Ma razaqtana.
Dàq kooku Dafa commencé dàq seytaane ci kanam.
Amul. Waaw, amul bés. Mu ngi noonu, mu ngi noonu.
dàqaat ko ci digg bi.
Amul bés boo xam ne.
Ba pare muur boppam, ndeysaan.
Waaw, amul bés boo xam ne tamit da koy utal sëy. Képp ku ne bés bi kenn du si sëy, man bokk loolu jànguma ak si lislaam. Bés yëpp. Waaw, amul guddi, amul bëccëg, amul làmp bu tàkk, amul làmp bu fay.
Dëgg la.
Moom daal li ñuy bañ mooy si gannaaw. Waaw, ginnaaw bi daal moom, waaw, boobu daal la ñuy bañ. Mais amul guddi, amul bëccëg.
Waaw, ñi am Ñi am soxnay nasaraan itam dee leen bañ loolu, parce que nasaraan si dañuy bëgg ay sëyub ginnaaw, dee leen ko bañ. Ndax boo gisee nit nga yàlla Yàlla boo gisee mu di la tere yenn yi, daa am lu tax.
Feebar yu bari mën na si juddoo.
Li tax mu tere woon pom ba, xam na lu tax mu tere woon pom ba.
Zéro zéro, du si nasaraan yi rek de, am na góor yu am na wala sénégalais, am na góor ñi ko bëgg,
Gis nga.
Aïssa.
nit ñu ñuul.
Yow déglu ma Wala en tout cas
Du nasaraan yi rek. Man amoon naa sama benn copine boo xam ne nee na jëkkëram loolu rek la bu loolu la ko doon impose. Man ko sa jëkkër ji, est-ce que wér na?
Yow déglu ma.
Bu jëkkër ji wéerulee tamit, am na jigéen ñu ñàkk fayda ñoo xam ne waaw.
Jëkkër ji wérul de. Am na jigéen ñu ñàkk fayda de. Man li ma lay wax nii, gis nga nit ki loo bëggut a xam, bu ko jéem a nga la mu li Olof Njaay di wax, la mu safa ko màcc ko xam.
Wallahi lazim.
Fii la amee intérêt nag fii.
Mu ngi noonu.
Ku fa dem dootoo ko bàyyi. Baaxul. Jigéen yi bu leen ko nangu. Sa góor bu la ko bëggee imposer, bañal ba tëdd ci suuf.
Boo si feebaree mu dem bàyyi la fi uti keneen.
Voilà.
Mais loolu laa wax soxna Aïcha, est-ce que loolu laa ko wax? Ma ne ko loolu, mu ne ma est-ce que sama jëkkër la? Waaw, dafa dama ko war a defar parce que dagan na. Ma ne ko dagan loolu de yaa xam ak sa jëkkër, man loolu moom
Mukk mukk mukk
Waaw, léegi
xaw ma
mukk. Loolu tollul si dagan.
léegi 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 yaa Aïssa, léegi soxna Aïssa, man de question bi dama koy laaj parce que des fois da ngay gis ñoo xam ne, xam nga, di sëy balaa ngay sëy di léwtoo da cee baax, ndax làmb moom léwtoo baax na ci trop.
Dagan egg.
Doo ñëw rek dóor coup direct.
Surtout.
Loolu dafay gaañee, ndax de jëpp yemuñu. Am na ñoo xam ne dañuy gaaw a tooy, mais am na ñoo xam ne duñu gaaw a tooy. Léegi man su ma déggee am benn copain, moom day ab kii la daal, moom daal day jàpp kurus, muy gaayo di wér rek ñoom.
Waay.
Moom daal loo ko wax rek mu ne xaraam. Moom daal nee na gémmiñam bi du ko teg fenn, du ko teg ci awra, du ko teg ci nopp, moom daal du ko teg fenn ndax wér gi muy wér. Man loolu moom bëggoon naa ñu laaya ma ci biir.
Déet, loolu moom dara amu si moom. Loolu moom wallahi lazim dara amu si. Ku koy wax ne danga ko seexlu wala sa xel aka nanguwul. Waaye lépp loo xam ne daal boo ko defaree sa soxna mu bég si. Waaw, lépp loo xam ne boo ko defaree mu bég si, loo xam ne daal du jaar si gannaawam, lislaam dag xaraamalu ko de. Wallahi lazim, si man li ma jàng.
Dëgg dëgg la.
Si man li ma jàng boog, te sama jàng moom taxu ko sori, waaye loolu moom jàng naa ko bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Léegi bu ko defee, célibataire yi fàtt leen seen nopp, ma xaw a leeral foofu. Dañu ne gémmiñ mën naa dem fu ne suuf si ginnaaw kër. Fépp nag foo xam ne, parce que des fois yaa ngi gis médecin yi di wax, des fois yenn yi mën nga koy nàmp, bu ko defee ay cancer du am. Kon nàmp leen te dee leen kii daal. Yéen mar leen glace gi.
Dara amu si.
Waaw, dara amu ci. Glace gi mën ngeen koy maree nu mu leen neexee it gar dara amu ci. Waaw.
Waaw.
Loolu baax na te it mais est-ce que jigéen
Waaw, surtout boole kax mante bi tamit.
Yee mante bi day indi problème.
Subhanallah.
Léegi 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 léegi
Non non.
Yow soxna Aïcha mi tamit.
léegi Léegi.
Subhanallah. Non non, du mante Yow zéro zéro.
Subhanallah.
Non non, du lépp de. Am na si yoo xam ne, xam nga, tout lu naturel dafa baax, surtout jigéen ñi dul xam ne duñ gaaw a tooyax yooyu nga jël ceeb bi boole ka xorom lii bi, xorom polle bi yooyu di ko naan, ceeb xorom polle rek nga boole ko di ko naan, def ko ndoxu naan.
Waaw, seen duñ ko nangu. Waaw. Waaw, ceeb ceeb xorom polle baax na. Waaw, baax na.
Waaw. Waaw. Torop torop Macha Allah, lool lool lool.
Baax na trop. Loolu moom baax na. Jël persil bi ak naanaa bi tamit di ko def infusion di ko naan, baax na.
Waaw. Waaw.
Boole ci tuuti jën rek, tuuti jën baax na.
Si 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 Waaw.
Waa soxna Aïssa.
Torop sax ba pare day raxas biir.
Waaw, baax na, yooyu baax na.
Soxna Aïssa.
Une question. Da nga ni li nga jàng am na foo xam te ni jour xam te ni du kenn du si sëy nga ne da nga koo jàng, yooyu laa bëggoon a xam yan jour ndax am na
Non. Non, dama ne man jànguma, attends, dama ne jànguma loo xam ne dañ naan laan jour bi kenn du si sëy. Pour man daal l'islam, man jànguma foo xam ne dañ naan jour bi dañ xaraamal pour ñu sëy si. Non, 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 man jànguma loolu wallahi. Xëy na tamit am na ñu ko jàng.
Aïssa, maa ngi lay ziare.
Delloo ziar.
Ah, kii Jeng Saala, Jeng Saala.
Vas-y. Oui.
Suur yi nga xam ne moom la lislaam araamal sëy mooy bi nga amee, bi nga gisee doom ci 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 waa ci ak ci moment
Waaw, bi nga bi nga bi nga amee mbaax, waaw.
Ak bi nga wasin.
yooyu Ak bi nga wasinee.
Waaw.
Waaw.
Mu ngi noonu.
Man man mais bu la dara jotul nga soxla sa jëkkër, sa borom kër, wala sa borom kër soxla la, ngeen ànd l'islam daganal na ngeen ànd, amul beneen suur.
Mu ngi noonu Macha Allah, wallahi. Mu ngi noonu, man loolu laa xam.
Waa léegi Waa waa léegi ma ñëwaat ci beneen question.
Fi nga gisee mbaax, fi nga tolloo si mbërët, fi nga feebaree. Waaye bu naan laa altine beex wala àllarba beex wala dimanche beex yooyu, man de loolu jànguma ko wallahi. Damay wax rek, xëy na am na ko ko jàng, mais jànguma ko.
Gisoo ko fi.
Man daa am téere bu ma gis yoo xam te comme yi ñuy wax ni kilifa yi comprendre nga, xam nga ñoom dañoo amoon seeni jour comme ni aada, comme xam nga, waaw, da ngay dugg si aada comme genre yu aada nga comme ni jour bi doo si jour bi doo si fóot, jour bi doo si kii bi, comprendre nga? Est-ce que yaa ngi comprendre fi may waxee noonu?
Si, maa ngi comprendre.
Comme di Waaw kay ay samedi ak yooyu doo si fóot, doo si tukki, doo si kuy, comme jour yooyu dañ naan jour yooyu kat doo si kii nii.
Waaw, mooy comme ay àllarbay kare ñu naan doo ci sangoog yooyu.
Am na téere bu ma liir boo xam te ni moom lay wax na am na jour yoo xam te ni baax na weer du toll fii baax naa sëy, weer bi du toll fii baax naa sëy, wala jour yooyu noonu day joxe ay exemple naan comme nii mën ngaa jur doomi kii, doomu nangam ak nangam, comme ba si jouru tabaski gi ni ñuy wax noonu, comme doo si du si doom sosee noonu, tuurkatu deret lay nekk wala reykatu nit lay nekk wala ku
Subhanallah.
Subhanallah.
Jour boobu.
Waaw, am na Loolu am na ñu ko doon, am na ay téere yu
Si si si.
Si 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 mais man pour man lépp si si ay téere am na, mais pour man lépp si ngëm-ngëm la de.
ko doon yu ko doon indi am na mais boobaa day xaw a dugg ci aada trop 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 daal.
Waaw, dafay dugg si aada pour man.
Ci bii lay nekk, tabixa bi lay nekk, dañuy xool comme Vas-y.
Mu ngi noonu.
Waaw, li nga wax Jaañ Dieng noonu la de, boobu ci tabiya bi lay nekk te dafa xaw a xóot trop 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 pour ñenn ñi.
Pour man
Mu ngi mel ni ci weeru rajab bi nii di mu ngi mel ni ci weeru rajab bi nii ñuy dëgmal nii ci ñu nekk nii.
Mu ngi noonu.
Am na yoo xam ne loolu boroom xam-xam yi gaa yu foor foor yi la quoi, mais xam nga ñun ci kii bi lañ nekk.
Waa kay borom xam-xam yi ñoom ñooy xool, ñooy def misaan boobu noonu, xool tabixa bi kii judd wala tabixa ban nature bi.
Nañ kii rek.
Loolu beneen xam-xam, beneen dimension lay nekk, du nekk dimension comme nii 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 nii, comprendre. Foofu laay waxee, vas-y, maa ngi tëj sama micro.
Mais waa léegi may ma reslo, am na ñoo xam ne tamit c'est que dëgg la, mais gis nga jigéen da ngay am fulla sa bopp. Am na ñoo xam ne ma dellu si waat amuñu xel, ndax ngay mën a tiimee jigéen bu gis ay mbaax ngay génn ak moom, ngay tëdd ak moom. Am na ñoo xam ne ay con lañ de.
Subhanallah.
Non, am na ñu koy def. Xoolal commentaire yi, am na ñoo xam ne dañ koy def, am na ñoo xam ne ñoom ils banalisent ça alors que c'est pas bon.
Ah, mooy ñi fonkul seen bopp rek, xam nga jigéen moom dafa am ñoo xam ne góor da leen jaral lu ne.
Boo xoolee boo waaw boo xoolee cycle mensuel ni mu demee. Am na ñoo xam ne góor da leen jaral lu ne quoi.
Dafa am ñoo xam ne góor da leen jaral lu ne, wallahi al azim, ndax boo demee bay joxe sa gannaaw ndax sa bànneexu borom kër, te sunu borom bi subhanahu wa taala interdit que da ngay xool borom kër bi ngay jox loolu, boo ko defee ñaari yoon, ñetti yoon, sa gën am na si ñoo xam ne seen gannaaw taxu ko dëgër noonu. Yàlla na ma Yàlla jéggal, ngeen baal ma. Boo ko defee benn yoon, ñaari yoon, sa gannaaw bàyyeeku, yow nga bokk si jigéen ñi nga xam ne foo toll ngay kuusu, foo toll mënatoo tee sa bopp, nga def ne góor googu dala fiy toog naan laan waaw non nan def nii, naa ko def nii, dala fiy bàyyi uti sa moroom. Te yow bi nga koy def sa bànneexu borom kër nga si jublu woon. Jigéen bu xalaat ne yow li ngay def nii mën nga si jëlee ngaañte, boo si jëlee ngaañte doo si am ngërëmal sunu borom, ba yow nga teel ko bàyyi. Mu ngi mel ni nga gis mbaax di si xas sa borom kër, wala sa borom kër soxla sa gannaaw nga jox ko ko. Ëllëg boo fi feebaree fii la naan ñukk dem uti sa morom, ut ki la gën a jekk, gën la doon jeune, nga nekk fi naan pourtant moom di souffrir, boole fukki souffrance ak juróom-ñett, te góor ñi jaruñu ko, benn góor jaru ko si. Nit ku si nekk da ngay xool sa diggante ak sa boroom. Waaw, nit ku si nekk da ngay xool sa diggante ak sa borom. Nit mën nga bégal sa borom kër ba mu bég te doo def dara lu xaraam, doo def dara lu xaraam. Lépp ngi fi nag si looy di bégale borom kër. Man li may njëkk a digal jigéen ñi, dama naan leen bàyyi leen di bàyyi seen borom kër yi ñuy dem di watu wala ñuy dem si salon yi di defi pédicure, manucure. Jigéen bu si nekk da nga war a am sa trousse borom kër, trousse boo xam ne di nga ko defal pédicure, manucure. Man fu mu nekk du ma mag noonu de, waaye sama borom kër weekend bu jot ma defal ko pédicure, manucure, bombal ko ay tànkam, defal ko gommage ni ko l'islam diglee. Du watu ji bu dee wat ma wat wat ko.
Mais Ragnar ziar naa la de. Ragnar ah Ziar naa la Ragnar, dégg nga ma cabaxal loolu rek. Ragnar dama ko namoon.
Soxna si dama ko namoon loolu. Ragnar, ziar naa la.
Ah, Jeng Saala.
Jaajëf.
Jeng Saala.
Jaajëf. Léegi non, yow yow Momo.
Jeng Saala. Bis yi ngay wax, waaw. Bis yi muy wax ni ni si bis yi muy wax, am na yu ma jàng si téere si son bu mu Seexul Xadiim.
Waaw, demal. Demal, waaw.
Mais man gisaguma fu mu aaye sëy si bis, waaye bu dee da ngaa gis ay deret ak ay mel ne bis yi nga xamante ne da nga gis ay deret ak yooyu, wala nga am doom, yooyu moom, loolu moom lu jiitu si son bu lislaam indi na ko bu yàgg. Waaye ay ñetti fan ak
Loolu moo
Waaw.
Waaw, mais ay ñetti fan ak comme am nañ ay ñetti fan ak yooyu, mag ñi dinañ ci aay ci tàggoo wala koo xam ne, xam nga, am na ci ñoo xam ne nit ku ci nekk da nga am ay rawaxaan tamit.
Non non.
Am na ñoo xam ne bu ñu ko defee du leen wàññi dara, mais bari na ay kilifa yu koy aaye seen waa kër, bu leen ci tàggoo, donte da ngay dem sax, bul tàggoo, demal ba yegg, doo ko wax ne egsi na. Voilà.
Waaye man sëñ bi, man jël naa, war naa jël vol, am sama benn xarit bu ne ma yee démb de bi may seet seet bi yow la gis, nee na comme da nga war a jël vol suba àllarba, yow bokkul si bés yi ngay tukki. Ma ne ko xoola, bu ma naroon a annulé vol bi sax, li nga wax tax na dina dem, dinaa dem incha Allah, bu neexee borom bi subhanahu wa taala, dinaa dem si jàmm, dinaa yegg si jàmm. Mu ne ma lan yow di yow kon bëggoo sa bakkan bi, yaa ngi am njaboot, ñu wax la bul def li. Ma ne ko wallahi azim dinaa dem, man Yàlla rek laa gëm, te billaahi dama dem si jàmm, yegg si jàmm. Mu jég mu oo ma naa ma kon yegg nga? Ma ne ko yegg si naa si jàmm ak salaam. Dama yegg aéroport rek oo ko, mu ne ma yegg nga? Ma ne ko yegg naa si jàmm ak salaam. Mu ne ma subhanallah, kon de kii gëmatuma ko. Ma ne ko yaa xam de, man seetu ma, seetlu ma, man daal Yàlla laa gëm ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam.
Am ñu gëmul Yàlla de. Man loolu sax gëw ma ko. Man ay bés bii nga war a fóot, bés bii nga war a bale, bés bi nga war a nangam, yooyu yëpp dañ koy wax.
Wallahi.
Mais da tamit dañuy wax aussi ne
Wallahi.
Loolu yëpp ay mag ñoo ko indi rek, ay cosaan la ak ay aada.
bale bu bëri baaxul tam. Dañ koy wax.
Yaa sira, yooyu ay aada la ak ay cosaan, ay aada ak cosaan.
Salaamaaleykum.
Waaw. Mais man daal am na ci yoo xam ne yu
Waaw, foofu ay aada la.
Salaamaaleykum.
bëri moom gëw ma ko, wax dëgg Yàlla.
Momo Diagne.
Waaw. Mimi, ziar nañ la.
Ñëpp maa leen di ziar yéen ñëpp.
Mais Mimi bi kat la?
Maa leen di ziar yéen ñëpp.
Ah.
Ñoo ngi delloo ziar.
Maa leen di ziar yéen ñëpp. Débat bi am na solo te kawe na lool.
Ki mooy tata Mimi, tata Mimi.
Macha Allah. Di wax ni lu ci ëpp daal maanaam nit ñi sax duñ ko teg ci diine, waaye ci ay bidaa lañ koy teg. Xam nga ay voyage mercredi ak yooyu noonu, man moom personnellement man gëwuma ko. Waaw, mais dafa am soxna Aïssa, dafa am fu ma lu ma la bëgg a laaj quoi, ndaxte débat maa ngi soog a yéeg sànq nii bi su bëri peut-être que ni rëcc na ma. Mooy est-ce que maanaam l'islam daganal la maanaam ngay seex sa awra soxna wala sa awra jëkkër?
Macha Allah.
Loolu laa amoon question
Wallahi azim.
Macha Allah. Macha Allah. Dara newu ci, macha Allah.
Dara newu si. Dara newu si.
Zéro zéro.
Dagan na, macha Allah.
Sëñ bi
Xam nga lu ma la siy dolli, soxna Aysa?
Léegi ma wàcce la.
Dara newu si. Dara dara dara.
Xam nga lu ma la siy dolli, soxna Aysa? Bu la lewee ay tiyaaba nga ciy jëlee, ay tiyaaba yu bëri.
Wallahi ay tuyaaba yu bëree bëree bëri loo xam ne doo ko am fenn.
Ay bonus yu garaaw.
Zéro foofu ànd na ak yow, yoo xam ne doo ko am fenn, wallahi azim.
Wallaahi.
Ma ne waaw, loolu loolu ndax loolu
Soxna daal boo ko mën a bëggalee ba mu kontaan te bokk si.
Loolu lu ma yitteel la daal, lu ma yitteel ndax des fois da nga ciy dégg yoo xamante ne
Mais danga koy def ba pare fajar gi jot nga jug sangu ba set, boroosu, julli sa fajar.
Mu ne lu ko yitteel la.
Très important.
Waaw. Bu la yittalee xamal ne lu baax yitteel na la, waaw, lu baax.
Très important. Lu ma yitteel la.
Ay zéro.
Man de
Bu yow def ko si ngom, def ko si ngom, dégg nga.
Lu amul benn danger.
Waaw, zéro zéro, loolu lu ma yitteel la woon. Waaw. Waaw.
Mimi, da nga maa sauvé, tu m'as sauvé. Man lu ma yitteeloon la sama àdduna, lu ma yitteeloon lool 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 la sax.
Wallahi lazim.
Jërë ngeen jëf.
Zéro yow de zéro gandi.
Def leen si gëstu, dara amu si.
Mais Ragnar ñëw na, dalal leen Ragnar, Ragnar. Ragnar ñëw na.
Dara amu si de. Dara amu si. Man daal li may digal jigéen ñi mooy set leen, set leen, set leen.
Ragnar.
Gis nga nag, gis nga gis nga Gis nga soxna Aïssa, may ma may ma may ma rebondir foofu.
Set dafa baax si jigéen. Boo paree si set nga ut sa turus bu baax. Boo utee sa turus Ma ñëw. Boo paree boo utee sa turus bu baax, nga dem uti say matériel pédicure, manucure.
May ma rebondir foofu.
Sa jëkkër warula dem benn fenn di fa watoo. Ngay jël bu samedi jotee wala dimanche, nga tëj sa bunt, lal sa mat la wala sa bassan bu yem, gomel ka yaram bi yëpp ba mu nooy, sang ko ba mu set.
Ndeysaan.
Donte am nga 10 doom, sëy du ruus.
Ndeysaan. Oui.
Man maa ngi nii, macha Allah, xale laa, dama teel a sëy, mais sama jëkkër maay wat, maay def gommage, maay def pédicure, maay def manucure, maay def lépp li nga xam ne daal moo ma war.
Billaahi. Billaahi. Macha Allah. Billaahi. Billaahi.
Su ma xoolee sa kanaw karaw gi di liyaax lii, ma ñëw jël peñe peñe ba mu baax.
Billaahi.
Buy waree xëy guddi gi, ma génneel ko ay yérem, dàllam bu ñu ko waree siire, ma siire si guddi gi. Fajar bala muy xëy, ma yeewu gi defar li ma war a defar, gunge ko nag ba si buntu kër gi.
Bu ndaw rek, bu ndaw rek. Ci interligne bi la yem.
Waaw. Ma yeewu gunge ko nag ba si buntu kër gi.
Soxna Aïssa nag.
Ñaanal ko nag, demal wax jàmm, ñu wax jàmm ak salaam, macha Allah. Te day dem si jàmm, ñëw si jàmm.
Wax dëgg neex Yàlla jàngal Jàngale bi moom dafa am solo.
Waaw.
Gis nga ci côté boobu Mimi, gis nga ci côté boobu soxna Aysa dafa Jigéen dafa war a set.
Soxna Soxna Aysa, soxna Aysa.
Te boo gisee booy yi commencé viré jëm ci mag yi, du dara de, expérience ak set la, parce que ñun amuñu temps toppatoo suñu bopp.
C'est ça.
Mais ngala xale yu jigéen ñi, set leen, set du setum ginaar kese.
Set. Mais yéen a ngi wax ndax góor dafa war a sëgg fenn fi, ndax lislaam dagalan naka.
Set mooy lépp.
Mais imagine nga sëgg foo xam ne tamit foofu mooy loolu, foofu kat dafa war di set foo toll.
Ah oui. Sëgg ci ay Sëgg ci ay poq yu forox.
Waaw, foo xam ne boo sëggee ay nausée ngay yendoo, waaw.
Billaahi, mais ni netatu loolu baaxul.
Nausée ngay yendoo yenn yi, waaw. Wallaahi jigéen daal dafa war a set.
Ndax xam nga xam nga xam nga xam nga xam nga xam nga maanaam
Jigéen da nga war a set lool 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 sax.
Tàmm
maanaam set, soxna Aysa, soxna Aysa, set Set nekkul si jigéen.
Tàmm mu ngi ci suuf de.
Xam nga, man dama naan nit muy jigéen muy góor, muy jigéen muy góor, ku si nekk da ngaa war a set.
Jaañ ma moom dangaa jàpp xam.
Maanaam set boobu noonu da ko war a jëmale si sa bopp, mais pas damaa nekk ak maanaam ku jigéen ki rek, man bu ma nekkee moom damaa war a set, mais set boobu noonu daf la war di topp sa foo nekk, daf la war a topp. Yaa ngi dégg?
Foo nekk. Ma ne la borom kër sëñ bi nga baal ma Borom kër da nga koy yor sax mu salte.
Dafa waaw, foo nekk maanaam set.
Borom kër jigéen moo koy defar. Gis nga, boo setee rek sa borom kër set, ak lu mu salte salte, boo setee rek mu set. Ndax jëkkër mën nga gis góor, yenn góor yi ñuy def bu ñu wàccee rek simi seen dàll sànni, bu ñu wàccee li nga ne ko ah lii lii de bu ma sañoon nga di ko defee nii.
Zoro Zoro contre naa loolu. Am na góor ñu tilim tamit, am na góor yoo xam danga leen defar ba sonn du tax.
Mais nag mais nag soxna Aysa, soxna Aysa, soxna Aysa, man jigéen man non, man loolu man duma ci kii ak yow.
Si mais da nga leen di defar.
C'est parce que dama naan jigéen nu muy xoolee, xam nga, pour maanaam dab bànneexu jëkkëram, ku góor ki dem noonu la war a mën a xoolee, xam nga, pour dab bànneexam bànneex bi mooy maanaam maanaam waaw maanaam maanaam si set maanaam Maanaam si set, maanaam si set la war a mën a jiitoo si set.
Nu ko raw, nu ko raw. Góor moo war a gën a jege gën a jonge jigéen.
Maanaam boo setee rek tu es acceptable quoi, tu es acceptable.
Wallaahi.
Yaa ngi dégg? Mais am na ñoo xamante ne lu yàlla xam doy na quoi.
Merci beaucoup.
Am na ñoo xamante ne lu yàlla xam doy na.
Salaamaaleykum.
Yaa ngi dégg? Te loolu noonu man sama mbokku góor ñi man laa ciy waxal quoi.
Ndeysaan.
Xam nga, gën leen a bëgg seen bopp, xam nga, di raxas, waaw, ba muy set. Yaa ngi dégg? Di sangu ba set wecc normalement sa
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maanaam.
Salaamaaleykum. Est-ce que man du ma wàcc? Man débat bi ëpp na ma doole de.
Yow mi rang naa, dama laa
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Déedéet, bu wàcc.
Est-ce que du ma wàcc?
Déedéet.
Rang naa.
Ah, maman Sira,
Wàcc de.
Rang naa.
débat bi ma dégg ay raxas denc laay dégg, ay raxas denc.
Rang naa.
Ah, ay Rag naa bu ñu yeb de.
Waaw.
Man la mama Maawo, dama laa namoon.
Rag naa xanaa.
Billaay dama laa namoon, dama laa laajte ba sonn.
Bilaay maa ngi nii doog a wàcc. Temps yi xoolal, li si ëpp nag fajar bi laa fi yéeg. Fajar teel bi nii laa fi yéeg.
Waaye ziar naa la nag. Billaay namm naa la, doomu jàmm.
Maa ngi maa ngi jéggalu.
Ziar nañ la rek naar.
Bilaay yaay booy maa ngi di siyaar di siyaar ñëpp laa gëdeet.
Sira, sa débat bi am na solo yaag sa doom yi.
Débat bi am na solo kay, am na solo lool.
Mais maman Sira.
Jàngat la rek, lépp jàngat la. Man daal jigéen ñi li ma leen di ñaax set,
Mais am na yoo xamante ne
Man de zéro nee na da ko arrangé zéro mii.
propreté.
Mais mais am na yoo xamante ne am na yoo xamante ne zéro zéro am na am na yoo xamante ne nettatul.
Propreté rek laa leen di ñaax. Propreté, Jigéen daal bu setee jëkkëram du ko seexlu ci benn boor. Jigéen bu setee jëkkëram du ko seexlu ci benn boor.
Wallaahi mukk mukk mukk.
Jigéen na nga set ci sa lal, di changer say drap, di changer say drap, surtout di bale sa ron lal, surtout ron lal bi.
Mukk mukk mukk.
Ron lal dañ ko war di bale, di ko nettoyer ba mu baax. Bu amee ay bagage, de temps en temps nga génne bagage ya, fomp bu defaraat ba mu baax, delloowaat. Di defar sa waañ, surtout waañ aussi, waañ.
Waañax toilette surtout man de waañax toilette tan sira moom laa gën a
Lu jara respecté la. Douche.
Waañ ak douche.
fonk.
Douche, toilette, lu jara respecté la.
Waaw. Fomp ba mu set, taal sama cuuraay waañax douche daal.
Takkantumaa nag sa yaram nag, sa yaram ci jigéen, ca sa yaram. Jigéen dafa bëri ay ruq, ruq yëpp nga war di raxas ba mu set.
Surtout.
Sira.
Jël say lavande di ko tuuroo, di ko raay fu ne. Lu am solo ngi
Xam nga laa lingeer
Ginnaaw
noonu, macha
dafa am lu mu wax lu doy waar keroog barki démb.
nopp yi, ginnaaw nopp yi, ginnaaw nopp, ginnaaw nopp.
Laa lingeer dafa am lu doy waar lu mu wax, dani jigéen waroo toog ba say poqataan di xasaw.
Oh, c'est dommage.
Am na jigéen ñoo xam ne barki yonent yàlla Muhammad, buñ la rombee nga yaakaar ne dangaa romb duus, bu nee wirif nga xëm. Jigéen dafa war a set. Gis nga jigéen. Waaw.
Nga baal ma, gis nga lu si bëri nag si sanginu doom la, si sanginu liir ba la.
Mais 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 soxna Aysa, soxna Aysa, soxna Aysa, soxna Aysa,
Ah.
Gis nga nit a ngi xeeñ, nga baal ma, nit a ngi xeeñ, màgg di xeeñ.
soxna Aysa, soxna Aysa, soxna Aysa, soxna Aysa, may ma may ma
Lu si bëri waaw.
Yow góor gi may ñu tuuti, ñun jigéen ñi ñu tontante rek, ñu bàyyi la nga ñëw.
tuuti foofu noonu. May ma tuuti, may ma Non, may ma tuuti, non, may ma, non, ngir yàlla, non, ngir yàlla, may ma loolu noonu, may ma loolu.
Yow góor may Waa bàjjen doonu may.
Xam nga, non, may ma loolu noonu, may ma loolu. Xam nga lu ci ëpp
Dama
May ko tuuti mu développé rek, may ko.
jigéen ñi tamit dañuy bëgg di sëy, maanaam dañuy bëgg di sëy ba pare, maanaam te duñu sangu set wala xamuñu nu ñuy sangoo set, te loolu noonu day joxe xet.
Wallah xanaa doo julli. Subhanallah mukk.
Voilà, am na ñoo xamante ne ay jigéen yoo xamante ñu ngi sëy laa la wax nii, mais
Waaw.
Billaay fa laa doon bëgg a ñëw nii.
xamuñu nu ñuy sangoo set.
Billaay fa laa doon bëgg a ñëw. Am na ñoo xam ne xamuñ nu ñuy sangoo set, surtout ci seddaay
Xamuñu ko, te loolu noonu day joxe
Mais loolu day um
bi fii.
xet, day joxe xet.
sa borom kër, non seulement da lay um, day joxe, day um sa borom kër.
Surtout surtout ci Surtout ci seddaay bi.
Day joxe xet.
Dafa metti sangu set ci seddaay bi dafa metti.
Duñ ko Duñ ko def de, dañ ko lu leer set, maanaam waroo xaar sax muy fanaan ci yow.
Wallaahi.
Man yu boobu waroo xaar muy fanaan ci yow, te loolu ñu bëri xamuñu ko.
Mukk mukk.
Am ñoo xamante ne tey jii nii dañ naan ah garaawul, dafa sedd,
Loolu de yàlla nañ si yàlla musal.
Waaw, mais waaw mais Mimi Mimi Mimi, tey am na waxtaan bi foo xam ne maa ngi jégalu quoi.
dafa sedd, naa bàyyi ba ngoon wala naa bàyyi ba suba.
Sànq ba ma dugg see fi nga génne laa bëggoon génne, mais am na waxtaan bi foo xam ne boo ko yóbboo dañoo bokk panel bi te dafa am ñu ko bokkal, ñun ñëpp duñu benn. Mais tey set rek mooy ci l'islam. L'islam dafa ne set, sangu set, set moo ëmb lépp, loolu yëpp moo ko ëmb. Parce que nit boo setee di nga jom moo sol yére tilim. Boo sangoo set di nga jom moo sol yére tilim. Kon ça veut dire lépp moo ngi si biir sangu set. L'islam set la njëkk a woote avant tout. D'abord set ba pare.
Waaw, l'islam de mooy set.
Set ci la lépp xaj.
Waaw, l'islam daal mooy set, ndax boo setulee doo mën a jaamu yàlla, te boo nee jullit laa te doo jaamu yàlla, yoo xam ne
Voilà, côté boobu la quoi. Noonu la demee nag.
Jullit yi la wax sangu set.
doo jullit.
Waaw, ñun jullit la wax sangu set, mais en grosso modo set daal la wax, set, la propreté.
Voilà, set ba pare.
Waaw, set daal moo ëmb lépp, wallahi l'islam daal mooy set.
Voilà.
Fatma, Même xale yi duñ sangu set moom, bu dee 10 la juróom-ñeent yi xaajaataat ba mënuñu sangu set, xamuñu sax nuñ koy defee.
Waaw.
Dëgg la.
Te tamit jànguñu ko. Lu ci bëri nag du ñoom seen lu ci bëri seen waajur yi ñoo ci am part de responsabilité, parce que xale bu jigéen mënoo ko yar ba mu màgg ba toll ci sëy te
Waaye waajur yi waajur yi moo tax moo tax li may wax tàmmaawoo.
Waaw, mu ngi ci YouTube bi léegi gratuit, mu ngi ci YouTube bi gratuit.
mënul sangu set.
Ay sëñ Samba ñu ngi koy wane ku lu waay bi nga
Nga baal ma soxna si.
Waaw.
xam ne mu ngi ci YouTube bi léegi.
Dëgg la.
Gis nga doom xale bi
Ñoom
Kaay ma wax leen leen gis
ko yor
ñoo ci tàmmul seen
nga
mu màgg
bopp sangu set.
xale yi, kaay leen ma wax leen, baal leen ma, baal leen ma ma wax leen ñaari
commencé am xetu toqantalaan à l'âge de 5 ans si sang bala
Mënuñu
baat.
si sang bala gis nga
leen jàngaluñ leen
Gis nga yaay
doom boo koy sang.
sangu set ba pare tamit beneen bi, jàngaluñ leen set, parce que doom bu jigéen mënoo ko yor muy jàng, su jàngiwul heure bu ko neex lay yeewu, balewul, raxasul, fóotul, paasewul, soo ko mayee jëkkër bu demee tamit du set.
Du fa def dara.
Du fa def dara. Bari na fi jeeg ju ndaw joroom mu ñuy ciikar ciikar rek seeni tubéy di jëndi ndékki midi.
Dara. Merci. Xam nga xale yi léegi lan lan jàng?
Barke yàlla seen bopp lal yi mën nga ciy bind sa tur ndax poussière.
Kaay ma wax la xale yi lan lan jàng léegi. Pose we, pose xef.
Xale yi setuñu tamit. Dëgg rek la yàlla bëgg.
Pose we lan jàng.
Gis nga góor ñi yoruñu, waaye jigéen ñi tamit sëyuñu de. Xale yi dañu salte.
Da ngay déglu ma wax la xale yi lan lan jàng.
Ah Mais tamit
Pose we, pose xef, way, déggoo ma de, toog.
Moo tax xale góor yi ñu ngi takk ci meer yi bàyyi xale ndaw yi.
Seen yaay yi di togg, seen yaay yi di yàq di bale. Da ngay jël xale bu ndaw.
Mais xam nga Mais xam nga xam nga xam nga Ousseynou.
Da ngay ruube takk meer, takk meer moom digaluma ko benn xale.
Mais xam nga Ousseynou Ousseynou booy Ousseynou su takkoon mère bi.
Waaye tamit xale yi jigéen tamit war nañoo jóg ci seen bopp tamit de.
Pourquoi? Pourquoi?
War nañoo jóg ci seen bopp di defar seen
Pourquoi?
Ousseynou Ousseynou
yaram ba mu set, di defar seen kër yi.
Maire yi dañuy dund ah.
Khadija Khadija Khadija, gis nga Ousseynou, booy Ousseynou, gis nga nee na mère bi, xam nga Ousseynou booy bu takkoon mère
Ils sont compréhensifs.
Bul dugg si Ousseynou.
bi. Dégg nga dégg nga Dégg nga mu ne non, déglul, nee na xale yi jigéen ñu ndaw yi, maanaam nañ naan ceeb ak di kii gowe.
Eh, bul dugg si Ousseynou.
Dégg nga wax bu mu wax ci wàllum set lay wax foofu noonu, ci wàllum set. Et que c'est vrai, xale yi jigéen ñi génération bii nii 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 nii, wallahi la plupart ñu ci bëri xamuñu ni ñuy sangoo set, ndax setuñu, xamuñu ko sax.
Billaay setuñu.
Xamuñu ko te xamuñu xet boobu noonu, maanaam day Da leen di topp, te benn la xet boobu noonu, maanaam benn la xet boobu noonu, maanaam benn la xet boobu noonu.
Xamuñu ko, xamuñu ñu sangoo set.
De un, da ngay sicc, de deux, genre netatu ngay xeeñ, maanaam kenn xamul daal xetu lal la daal.
Da ngay xasaw de. Xale yi sëyuñu de, barki yàlla. Gis nga da ngay gis ñu naan xale bu ci sëy yi ñu naan goro yi dañ koo bañ, njëkkee dañ koo bañ, kii dañ koo bañ, jëkkëram comprendre ko.
Xale yi setuñu, xale yi setuñu.
Gis nga salte kenn mënu koo comprendre kenn. Jikko yëpp lañ mën a muñal nit ba mu des salte.
Mënoon am une minute de silence wala.
Amatul. Xale yi jigéen ñi ñoo amatul jot.
Man man moom seen Seen
Duñu sangu, duñu fóot, duñu bale, duñu paase, duñ togg.
Danga ci dem kër nit mu tilim, nga naan ko sa kër gi dafa tilim, mu naan la temps yi aw ma jànk.
Tilim, xeeñ ak xeesal. Te xeesal dafa am xet. Waaw, te xeesal dafa am xet.
Mel ni jànk bi mooy sëy.
Soxna si, doom daal boo koy yar da gis nga doom bu jigéen li naan doom bu jigéen jàngaaniwul nday doom ndey ji mooy
Kilisaari jëkkër, doo fóot sa caleçon jëkkër, doo toggal sa jëkkër tayal.
Waaw léegi nag Waaw léegi nag waaw léegi nag léegi nag li ngeen di wax ni
royukaayam. Doom lu mu la gis sa doom bu gisee ne yow heure julli jot na, fekk yow yaa ngi poose say we ba mu gudd, poose say xef, te noo xam ngeen ne xef boo si sangoo set du dugg, boo si boo si liyee boo si sangoo set du
Naa namm nañ la de. Rag naa bàyyil daw.
Billaay mama maa la koy faal maa leen raw.
dugg, boo si jàppee du dugg. Moo ay we ñoo yem. Nit da nga war a naturel, kenn terewul defar, mais boo defaree ba mu baax ba wax ci julli jot nga dindi yëpp teg fële. Te tamit am na loo xam ne jigéen ñu bari xamuñu ko si lislaam. Gis nga boo leetoo mèche, booy sangu set, setu waxuma set boo seqal sa borom kër de, mais set boo xam ne setu mërëg la, setu deret la, boo koy sangu da ngay dindi bépp létt bu nekk sa bopp.
Da nga koy dindi ba mu set, da ngay fireeku ba set doog a sangu. Sinon létt yooyu boo si sangoo set, sa sangu set baaxul. Loolu ñu bëri xamuñu ko, dañuy ñëw rek benn létt, imaginel mèche nga jël bàyyi ko sa bopp, ak yenn saa yi nit romb la ak ay meesam, bu la fëlee rek nga daanu ba dali fële, ñu yëkkati la. Nga ñëw ba xet mees boobu nga sangu si ne da nga sangu set, pëkk pëkkal noonu bàyyi boole ka sa weyu gudd te weyu gudd rek booy Day waaw.
Mees day guus gaawuta wow.
Yooyu yëpp dañ koy firi booy sangu set.
Non, ñoom mais soxna soxna Aïssa Même seen périg yi sax day am xet, seen périg yi xale jigéen ñi yu ndaw waaw.
Yëppay xeeñ. Yëpp Yëppay xeeñ même.
Xale yu góor itam dañ ciy gis ñu xeeñ xale yu góor yi.
Nit daal boo setee xet doo ko yor.